Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre profité na ci visite bi ministre de l'environnement amaloon ci Touba ñeel wàllu màggal gi ak set setal gi, ngir nag posé ko ñaari problème yu mu jàpp ni kat acteurs yi ñu ngi koy junj Sëriñ Mountakha. Benn bi ci njëkk doon na wàllu matt mi nga xamante ni mi ngi doon jóge fu sorewul Touba, ñu interdire que boobu ba léegi te am nag ay jeexintal.
Loola nag.
Loola nag.
Duñ la ci jéggiwaat.
Duñ la ci jéggiwaat.
Di dem ci président.
Di dem ci président.
Xam naa ne sa agsi na ci yow.
Xam naa yegsi na ci yow.
Waaye nag.
Waaye nag.
Ña fa nekk.
Ña fa nekk.
Tumuranke nañ lool fii.
Tumuranke nañ lool fii mu ne.
Mooy ci wàllu ñi daa dagg mat fii ci àll bi.
Mooy ci wàllu ñi daa dagg matt fii ci àll bi.
Ci ay côté.
Ci ay côté.
Yéen nag yéen a xam la tax ngeen koy tëj ak la tax.
Yéen nag yéen a xam la tax ngeen koy tëj ak la tax ngeen koy ubbi.
Ndax loolu li ñuy wax dafa day mbirum technique.
Ndax loolu day mbirum technique.
Waaye nag.
Waaye nag.
Ndax koo ci déglu rek.
Ndax koo ci déglu rek.
Day mel ne moo ne ci dëgg.
Day mel ne moo nekk ci dëgg.
Kon nag yeyoonte.
Kon nag yeeyonte.
Taxul ñu di ko wax.
Taxul ñu di ko wax. Waaye ngeen gën ko bàyyi xel.
Lépp loo xam ne.
Lépp loo xam ni.
Lu ci mën a am la.
Lu ci mën a am la.
Te du yàq environnement.
Te du yàq environnement réew mi.
Loolu ngeen dimbali ci.
Loolu ngeen dimbali ci nit ñi.
Moom sëriñ bi yemul foofu, ñëwaat na si wàllub ndox mi, ndax sachet yooyu nga xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo ne kat ña say yëngu nee nañu buñ ko interdire dina métti tamit si ñoom. Nii la ko biralee.
Ba ca des it.
Ba ca desit.
Ñi doon liggéey ci mbirum ndox mi.
Ñi doon liggéey ci mbirum ndox mi.
Loolu itam xam nañ la ci ne.
Loolu xam nañ la ca ne.
Am na loo ma ci leeraloon.
Ndax am na loo ko ci leeraloon daaw.
Ci ne ma benn mbuus bu ñu ko bàyyee fenn.
Ci benn mbuus bu ñu ko bàyyee fenn.
La mën a yàq.
Lan mën a yàq.
Kon loola.
Kon loola.
Mënuñ caa sori.
Mënuñu caa sori.
Waaye nag.
Waaye nag.
Ngeen waxtaan ci seen biir.
Ngeen waxtaan ci seen biir.
Ne yéen a ci sax.
Ndax xëy na yéen a ngi sax.
Waaye faaw ñu fàttali leen.
Waaye faaw ñu fàttali leen ko.
Sëriñ bi nag di ñaan ñu mën a woyofal seen loxo.
Ndax ñi néew doole kat.
Ndax ñi néew doole kat.
Ñoo gën a mat a dimbali.
Ñoo mat a gën a mat a dimbali.
Te ay junni nit.
Ndax ay junniy nit.
Bu ñu amee jaaxle.
Bu ñu amee jaaxle.
Ñëw wax la ko.
Ñëw wax la ko.
Yaakaar la ca.
Te yaakaar la ca.
Boo ko jottaliwut.
Boo ko jottaliwut.
La nga war a def.
La nga war a def defoo ko.
Kon sa mission bi du mat.
Kon sa mission da dul mat.
Kon ñaar yooyu moom.
Kon ñaar yooyu moom.
Faaw ñu leen ko fàttali.
Faaw ñu leen koy fàttali.
Visite bi di fàttali moom Abdou Karim Sall joxe na si ay matériels yu takku ànd seeg ñooñam bi nga xamante ni moo yor cadre de vie, jublu si ngir setal dëkk bi, waajal màggal gi.